Da ngaa réew de, yow ku réew nga.
Maaleykum mbokku internetu Dakar People, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ravi de vous retrouver dans votre site leader Dakar People. Tey nag ñu seet ci kenn koo xamante ne kenn dootu ko présenté Sénégal, mooy la maman nationale Aïda Saliou. Ñu fekk ko tey ci këram pour waxtaan ak moom ci ponk yu bari. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Ah, bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina. Maa ngi nuyu àdduna wërngal képp, soppe yi, xarit yi, bëgg goo leen ma bëgg, bëgg gi ma leen bëgg ko raw.
Yaay booy, Sénégalais yi gëj nañ laa namm. Xam naa ne Sénégalais yi moom namm nañ la lool ndaxte gëj nañ laa gis nga feeñ. Foo nekkoon fan yi?
Dama nekkoon ci liggéey Serigne Saliou, parce que buñ ne 20 la décembre, sa xel yëpp day nekk ci Serigne Saliou. Man sama xol décembre damay tëju, làqu, dund sama sëriñ bi ba le 28 jot, ñu wàcc kaamil yi, ñaan, ah, dokkaat ci waar wi.
Mais yaay booy, tey dañoo ñëw fekk la nga teg say mbir. Gis naa nga teg say pommade ak say karité. Est-ce que mun nga expliquer Sénégalais yi lii lan la?
Ah, lii mooy ndax yéen a ngi jaay, man maa ngi jaay. Kii moom moo tudd mbaa yéen a ngi seet, yéen seetkat yi, mbaa yéen a ngi seet. Waaye kii moo tudd mbaa yéen a ngi jaay. Pommade ku ko xam ci réew mi xam ko ak Soxna Aïda Saliou. Maa koy mocc, maa ko liggéey, ci sama biir kër laa koy jaayee, amul boutique. Stocké wu ma ko fenn, ndax lu ma ci liggéey mu jeex. Macha Allah, maa ngi jaay. Ndax dama am pommade boo xam ne bii pour góor la, awra bu gàtt 7 centimètres ma yóbbu la ba 46, bu dëng ma jubbanti. Ndax nit day judduwaale, mu ñëw rek nga juddu rek say awra dellu ndaw, nekk lu ndaw. Léegi nag sa yaay bu ci nekkee sàggan, yenn saa yi sax du sàggan, da ngay yaakaar ne dina màgg, nga dem def xarfal mu gën a dellu. Yàlla bu sedd bi tollu fii, boo sangoo day rasu. Xam nga nag nga doon kilifa war a toll ci takk soxna, yoroo lu am jëmm, sa moroom yi da ngay ragal jigéen ju la weer. Te léegi jamono dafa doy waar. Léegi da ngay obligé bu ñu la nee takkal jabar nga bañ, ñu naan dafa am fa gelu rab, ñi naan dafa am lu ko topp, ñi naan mënut a téye soxna, ñi naan lii, ba nga dugg 40 ans wala 60 ans. Waaye bi ma defaree pommade yi nga xam ne day yokku mu génn, at yi ma ko tàmbali ba léegi, macha Allah, feebar boobu wàññeeku na. Saa yoo rombee baas, romb mariage, mariage dégg bari na xale jigéen ñi sax dégg da ngay toll mois boo xam ne dañ naan xaaral ñu juddu woon de tàngam màgg, ndax yëf yi takk gaa ngi bari. Maa koy mocc nag, maa koy liggéey à base de karité. Benn pommade laa ciy jaay, yokku laa mën waaye mënuma wàññi. Boo jëndee ñaar yóbbee sa bopp loo musta gis, ndax réew mi am na ñoo xam bañ fi jëndee ñaar yokku dafa mujj dépassé leen, dootuñu sol pantalon, dañuy obligé sol ñetti morceau. Mais yokku laa mën, mënuma wàññi. Yaa ngi reelu doy waar nag, booy ñibbi naa la jox nga benn nga dem ñam. Bii bu jigéen la, dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy am dënn mais du am dara, dañuy tuuti, duñu am ginnaaw, duñu am dënn. Léegi nag bu ñu jëlee sama lii soutien yi épaulette, xam nga da ngay gis koo xam day jël soutien dugal ci épaulette pour mën a am boppam jëm wala ay morceau, mais léegi ñoqi nañ morceau yëpp. Ak Soxna Aïda Saliou defar naa pommade yu mucc ayib ci jigéen ñi, def ko ci góor ñi. Waaw, liir am na xale yoo xam dañuy juddu seen awra yi toll ni tuuti, ñooñu am nañ, parce que par dose la, dafa am bu mag am bu xale ci pommade góor yi ci yëpp. Am na ñoo xam duñu am ay cër, yooyu yëpp nag maa ngi ciy def lu mucc ay, maa ko mocc, maa koy liggéey ak liggéey bu mucc ay, mais sama biir kër laa koy jaay, maa la koy jaay à main, wax la date bi, wax la ni nga koy jëfandikoo, te duma la ci jaay lépp, ndax boo jëndee ñaar la nga yor moom après doo xam foo ko jëmee, te man mënumaa wàññi, yokk rek laa mën. Xam nga ay wax day leer. Dama am butéel boo xam ne pour góor ñi nga xam ne dañuy am maniiru bu oyof, seen maniiru bi du am doole, day oyof ba duñu mën a, seen jabar yi duñu mën a jël ëmb. Am ñoo xam ne dañuy am prostate. Prostate boo ko opéré ak boo ko opéré gul yëpp da lay néewloo kàttan, stress, diabète, suukar boo mënti am, boo jëlee samay butéel yow tàqalikoo nga ak diabète. Raxas nañ ko ba mu set. Da ngay lekk suukar, da ngay lekk ceeb, da ngay lekk yàpp, da ngay lekk pomme de terre, moom sa àdduna moom sa suukar set na. Bu dee da nga nekk nit koo xamante ni tamit da ngay am hémorroïde. Hémorroïde dafa am buy génn, am buy dugg, am boo xam day nàcc, am boo xam da lay teree toog, am boo xam da ngay wéeru, am boo xam day nekk picc, booy dem toilette day génn, boo pare da nga koy dugalaat. Yooyu yëpp boo ma ci am rek, soo ma woowee ñu waxtaan, dinaa ci génne solution, ndax maa ngi koy faj, faj mu mucc ayib.
Réew mi kenn weranteetul loolu. Képp ku ko amoon jëflanteeg Soxna Aida rek te yaa ngi ci sa jàmm, nee nga alhamdulilahi rabbi alamina. Waaye am jigéen ñoo xam ne du ñu yëg bànneexu sëy, Soxna Aida indi na ci lu mucc ayib. Am jigéen ñoo xam ne dañuy, muy góor di jigéen, dañu am benn feebar boo xam ci biir butit la nekk. Yow yaa xam da nga am hémorroïde, yaa xam ne amoo hémorroïde, da nga am bat hépatique wala da nga am loo xam ne dafa nekk ci sa biir, day tax ba sa gémmiñ dafay am odeur. Yow bu nekkee ne da ngay wax ci biir nit, da ngay brosse su set silwise, mais odeur bi tous les instants rek yow da ngay sentir ne da ngay déranger ay doomu aadama. Loolu maa ngi ca garab goo xam ne képp koo xam ne amoon nga ko jëfandikoo sama garab, yow tàqalikoo nga ak loolu. Loolu tamit maa ngi koy faj, faj mu mucc ayib. Ci 15 jours nga tàqalikoo feebar boobu. Soxna Aida am na ko ci këram. Sama kër laay jaayee lépp nag. Boo yeexee mu jeex, après nga def sa commande.
Kon mbokk internet, ñoo ko déggandoo. Képp koo xamante ne bëgg nga ci garab yi rek, jéem a la jokkoo ak moom si numéro yi, mbaa nga fekk ko fii ci këram. Nee na la pommade yi fii ci këram la koy jaayee, loxo ak loxo la koy joxe, nekkul lu ñuy jaayee ci mbedd mbaa ci ay boutique. Fii la koy jaayee ci këram. Waaw, Aïda, Aïda la solution. Comme ni nga ko waxee sànq nag, fas yéene dañoo fas yéene tey waxtaan ak moom ci ponk yu bëri, ndaxte xam ngeen ne depuis mondial bi jàll ba léegi ñun moom amaguñ ko. Su yeboo man la néew na ci lu mu génn te jot na mu wax ak sénégalais yi tamit mondial bi nu mu ci sonnee, yan revenu la am ci mondial yi, ak est-ce que gars yi woo nañ ko jéem ko remercier. Kon Aïda, yow la ñuy déglu.
Ndee ma wax ajaratu.
Ajaratu.
Waaw, mondial bi dama def li ma war. Maman de national la nu wax. Maman Soxna Aida Saliou la nu wax. Mais c'est normal. Mondial bi bu jotee dama war a génn def sortie, wax leen lu neex a dut baaraam. Yàlla miy maye, ndax Yàlla laa doon ñaan. Te kuy ñaan, ñaan la rek ngay ñaan. Ba bi match bi di jeex, jour bi ñuy toog, man joxewu ma nombre de buts. Yéen a ngi fi woon di seetaan match. Joxewu ma nombre de buts, joxewu ma dara. Mais bi mu jeexee, Sénégal moo bindoo noonu. Lu jeex bari polémique, lu jeex bari gàkk. Mais damay nangu parce que fi laa dëkk ci réew mi. Bu wax jotee dañu may laaj, xel yi yëpp dañ may daw. Su ma feeñul woon wala melu ma nee na ci réew mi, kenn du ma dékk micro. Ñaata seetkat a fi am ci Sénégal? Mais boo dee xool, dañuy wax Soxna Aida Saliou, dañuy wax Maman Salbe, dañuy wax ñooñu, parce que ñooñu ñoo nekk au top, ñoo nekk ci kanam oto bi ci kanam nag la ñuy corné. Mais Soxna Aida merewul kenn parce que Sénégal moo toll noonu. Mais jox nañ ma ci lu bari bari bari, damay ba ñu catu ma. Boo leen duggee ci internet bi gis ci yoo xam ne yéeme na. Man ki taxoon may sonn mooy dama nekk maman de national, dama nekk maman des lions, dama nekk maman tous les sénégalais. Ñëpp maay seen yaay, ñii maay seen bàjjan. Kon man génne sarax ci Sénégal du lu may amee. Xam nga la mooy may def kaa sarax boo xam ne dama ko laaj état wala dama ko laaj kenn forcé, mais loo xam ne sama propre moyen la te ci laa dëkk. Bu match amee, Soxna Aida day génne, bu match amul, Soxna Aida day génne, parce que jour yëpp maay seen ndey. En plus dama am doom boo xam ne mi ngi Dakar Sacré-Cœur, ma am doom boo xam ne ëllëg dafa war a bokk ci 12 joueurs yi nekk ci biir terrain bi. Ma am sama joueur bopp, sama joueur kër, muy sama doom. Kon li ma war mooy Sénégal buy football, dama war a def maman de national. Sama warugar rek laa def. Bu état ñëwee damay dugg, bu Sénégal wootee rek boo ma gisee maa ngi ci pays, ci lu baax, ci lu mucc ayib, aca laajaatal leneen.
Kon ñoo ko déggandoo, nee naa la maman des lions moom nekkul loo xamante ne dañ ko koo jox nii, dañ koo gis muy sonn ci lions, c'est équipe nationale bés buy football ñëpp koy gis mu sonn ci. Mais dañoo gis benn polémique boo xamante ne mu ngi ci équipe nationale te duñ ñëw ba fii te duñ la laaj loolu, ndaxte yow yaay maman, la maman nationale, la maman des lions aussi. Ñu dégg ñu bëri ñu taxaw ñu ne Aliou Cissé daa war a bàyyi suñu équipe nationale bi. Am na sax ay sëriñ yoo xamante ne jot nañoo génn ne Aliou Cissé en tant que mu ngi ci équipe nationale bi, Sénégal du gaaw a jëli ndam bu mag bi.
Waaw, parce que Sénégal, Aliou Cissé am na fu mu ko yóbbu. Mënoon na ni mu def ba jël Coupe d'Afrique, mën na ko jël. Aliou Cissé doomu Sénégal la. Kenn gënu koo bëgg équipe bi. Mais yeneen i xale tamit ñu ngi taxaw. Mais est-ce que kayit yi Aliou Cissé am ba tey équipe nationale, qualité yi nekk ci moom, formalité bi nekk ci moom, est-ce que mi ngi ci keneen ku war a jot équipe nationale? Kon loolu saa yuñ ci war a Sénégal fii li ñuy changé dina bari de. Fii li ma la waxoon rek ca mairie ya, mairie yu bari danañu raxasoo, mais gouvernement bi dañ koy defaraat. Kon Aliou Cissé bu nekkee ne dafa war a toog rek dina toog, mais bu waree dem aussi ku demee da lay jàppale. Parce que Sénégal Sénégalam la. Xale yi moo leen fi jiitu, dafa jaar ci équipe nationale, xam équipe nationale, miin équipe nationale, bokk ci réew mi te def naa liggéey naa.
Waaw, ku mu bëgg a ñëwaat, Yàlla nga mel ni moom. Bu dee da ngaa war a jotit nga jot, bu dee waroo jotit jot bi jeexul, jeexalu bu jeexul, Yàlla dogalagul jeexalam, du mës a jeexal. Kiy fale suñu borom la, mooy xam li am ëllëg.
En tant que maman des Lions, même Aliou Cissé tey su nekkee dañuy jëlee équipe bi ci moom, sa position ci équipe nationale bi mooy ñu jox ko doomu réew wala ñu seeti benn tubaab ba ñu jox ko équipe.
Ku mën a yërëm xale yi, bokk ak ñoom ndey, bokk ak ñoom baay, waaye ñun suñu réew mi ñi ko mën a yor ñu ngi fi. Man góoma ni dinañu wutali keneen te sax xale yi fi nekk. El Hadj Diouf am na ay cadre ci biir équipe nationale, ay kàngam. Kuy wala yaan sa dëkk dafa tëggul. Suñu réew mi kenn duñu ko yoral, ñoo ko yoral suñu bopp. Ku ne réew ma nga yor yor ko, ñun ñu yoral suñu bopp suñu réew. Fi am na ay kàngam yu mën a yóbbu xale yi, yu mën a soutenir xale yi. Ñun suñu équipe bi, suñu joueurs yi ñu ngi ci équipe bu nekk ci àdduna bi. Kon lan mooy problème bi? Ah, nit ku nekk li nga am teg ko sa dëkk, nga jaay ko ci sa dëkk, mu jar ci sa dëkk, bu amee njariñ la sa dëkk. Loolu mooy yoon.
Foofu la ñuy yem ak yéen ci équipe nationale bi. Léegi ñu dem ci actualité, mooy actualité làmb. Gis ngeen barki démb làmb bu fi jot a jaar, muy diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Yàlla may ci Boy Niang ndam. Loo ñu mën a wax ci combat boobu? Ndaxte am na ñu bëri tamit ñu taxaw ñu ne Balla Gaye même su dee day am ndam du gaaw, ndaxte daa mel ni dañ ko yàq.
Fii Sénégal la, polémique la. Boo demee indi ndam, ñu ne waa tey de yaa fi ne. Boo demee ñàkk, ñu ne da ngaa ñàkk jom. Loolu fii ak Sénégal ñooy dund, parce que nee naa la pays yëpp fi lañ cosaanoo. Ñi nekk diaspora fi lañ dëkk. Li fi yeewoo 12 000 de xaw ma 16 000 de habitants, 17 millions de habitants. Kon ñooñu ñëpp buñ noppee du baax, waaye bu ñëpp waxandoo tamit du baax. Kon na nit ñi am xel te fàttaliku démb. Leneen li ces mooy bu dee ne kii daan rek kay daan, kon ñi daanagut fan la ñu jëm? Benn champion du nekk ci réew, réew ay champion lay am. Te Sénégal ndaw ñi ñëpp bëri lañ dëgmal, ñii football lañ dëgmal. Balla Gaye ki ko daan rakkam la. La ma waxoon, man du ma ne benn mbër buy waaj kombaam ma ne la diway daan, waaye am naa droit ne leen non violence. Am naa droit ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey bu géeje waay amoon tey jii loo xam ne Pikine dafa war a ñëw, munoo fexe fexe ba doo gis Boy Niang. Bu doon Pikine dafa xewle lu géeje waay war a dem, munoo fexe fexe ba doo gis Balla. Kon ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, fair play. Làmb ji noonu la munoon demee ba Yàlla mayaat ko ay combat mu am ci ndam. Boy Niang Yàlla na ko ndam li jikk. Mais loolu la, amul polémique. Ki daan daane laate di daaneel mang daaneel nu mu tuddati, Yékini, daan Modou Lo, daan Eumeu Sène, daan naanaani, kooku la naanaan daan. Où est les problèmes? Faawu ndigg laal suuf. Kii la ndiggam war a laal suuf tey, moom la Yàlla tudd ne mooy féete suuf. Balla féete na suuf. Kan moo ko féete suuf? Boy Niang. Bu nu dëkkoontewul woon wala ku ne yaakaaroon ne sa morom mën na laa daan, du lekk avance. Nanu jël wax ji, bàyyi wax ju ñaaw ji, bàyyi wax ju tilim ji. Par après victoire ñu teg tilimal, après défaite ñu teg la ay daan. Du noonu. Kuy bëre yaay daanu, kuy am yaay ñàkk. Bisu ñàkk du bisu am, waaye bisu am du bisu ñàkk. Ñi ngi encouragé Balla. Li ci kanamam Yàlla na ci jot, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Sama dëkkandoo la, sama mbër la, sama frère la. Maa ngi koy ñaan bon courage, Yàlla na la Yàlla may li gën. Booy ñaa, Yàlla na la ndam li jikk te nga xool ci sa kanam. Où est le problème?
Mais soo gisee polémique yi bëri, ñu gis Balla keroog bëree noo xamante su yëpp mënal la gis mosu koo gis mu bëree noonu, ndax dem na ba yëkkati kii di tànk di Boy Niang. Te balaa combat bi gis nañ ca benn mbokk sëñ mu mosoon a génn ne Balla Gaye daa am benn feebarum ndigg.
Xam nga lu may wax ak yow nii, kuy góor jamono jiñ toll yor ndigg di dem, am nga problème mu ndigg. Kuy jigéen di waaxu doon pataa, am nga problème mu tànk.
Période bi ñu toll.
Waaw, sedd bi lañ dëgg ma. Balla mbër la. Ñaata tànk la sempi, ñaata nit la jaaxaanal, ñaata nit la supp jalañ. Fii ku fi daanu ñu jàpp sa tànk wala ñu jàpp sa ndigg, toog mbaa tëdd mbaa wengalu. Ñett yaa am. Daan daal lañu wax, daan nanu ci jàmm, daan am na ci jàmm, blessure amut, kenn deful soog, kenn gaañu sa morom, xeex amul. Man non violence la doon ñaan Yàlla sama borom, te non violence amul. Ñëpp dem nañu ci jàmm, ñibbi ci jàmm, kenn déggul dara lu ñaaw. Alhamdulilahi rabbil alamina. Balla moom xam na champion la, miin na daan, miin na defet, ndax da daan wax ay mbër muñ leen, da daan yóbbu mbër ne ko massa, kon miin na massa. Xam nga Balla kan moo ko jaaxal moment bii ma xamee Balla, man di ko gis te xam Balla te miin Balla, xam lu ko jaaxal mooy supporter am yi ñoo ko jaaxal, waaye du boppam, ndax miin na loolu. Naanaan day daa yàgg a digg daali.
Waaye Boy Niang dafa dégg daali, kii dafa yàgg miin daali. Kon coow li amut, bàyyil foofu waaye génnal foofu nekk feneen. Ah, làmb ji.
Ci foofu la ñuy desandi ba léegi, ñu gis rakkam tamit di waaj bés bu mag muy diggante moom ak Reug Reug. Bés boobu tamit looñ ci mun a wax?
La ma waxoon rek, Reug Reug doomi Sénégal la, Sa Thiès doomi Sénégal la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Maase ak tolloo ak bokku talent moo tax ñu boole leen. Promoteur bi di doomi Sénégal fay stade bi nekk ci biir Sénégal, ña koy seetaani ñëpp di nekk ay doomi Sénégal. Man seen ndey ji toog, man seen bàjjen bi, man seen yaay ji, maa ngi ñaan fair play, bokk ndey bokk baay. Ku daanu xam ne yaa daanu, ki daan may loxo moroomam, kott ko, encouragé ko, ngeen waaxu ñibbi. Supporters yi ànd jëndalantey ndox naan, jaawalante t-shirt yi ñibbi, ñu ambiance. Lii la ñu soxla ci réew mi, fair play. Faawu ñu bëre ndax suñu traditionnel la, faawu ñu bëre, faawu ñu football, suñu traditionnel la, mais non violence. Lii di làmb ji du ma ci mës a wax ne man Soxna Aïda Saliou ku mës a am sama vidéo bu ma nee diwey daan combat bi, wax leen ko. Fi laa dëkk, waa Boy Niang dañ maa bëgg, waa Balla Gaye bëgg ma, waa Sa Thiès bëgg ma, waa Reug Reug bëgg ma, waa Papa Sow bëgg ma, waa Siteu bëgg ma, ñëpp maay seen ndey. Parce que jeunesse bi yëpp jël seeni xol def ci Soxna Aïda Saliou. Kon li ma war damay yaay Wally Seck national bi mooy wéyal ñëpp. Kon man maay seen ndey, nanu bëri fair play, non violence.
Mais dañuy waxtaanee tamit benn xew-xew boo xamante ne jot na fi xew fan yee jàll, mooy jour 31 décembre. Ñu gis kii di Ousmane Sonko génne woon ne na président de la République suy def discours na xale yëpp génn tëgg ay bool, ñu tuddee ko concert casserole. Te am na ay sëriñ yu ci génn sax ñu ne concert casserole yooyu am na loo xamante ne ndig dañ koo digal kii di Ousmane Sonko, te xale yu bëri mun nañ cee jëlee ab lob-lob. Loo ñu mën a wax ci concert boobu tamit?
Fii daal lu fi xew paase. Man nag kasulooruwuma sama doom ju ma ilif kasuloorut. Quartier bi ma dëkk ñu jox ma nopp, jox ma xalaat it, kenn kasuloorut. Ku am sa kasuloor rek bu la neexee tëgg, ndax mënumaa tee Ousmane tëgg, mënumaa tee Macky def discours. Waaye discours président dafa yemut ak benn tëgg, ndax Sonko citoyen la, may citoyen. Moom su tëggee war naa ko wax mon frère bul tëgg. Waaye tëgg ma nam daan demee demee wu ko de, xale yeewu nan de. Kastuloor 31 décembre nga kastuloor, say loxo weñ dal la, gaañ la, doo dem waali, dara jaru ko. Xale yi kastulooru nunu kennati fi mu ne nii tuuti ci kanam nanu seex benn étranger la ñuy jël mu bañ a ndax kastuloor ñii dañoo amee crise, ñii dañuy daanu, ñii dañoo amee problème mu nerf, ñii dañoo am nga bruit kastuloor su tut. Mbaa yéen a ngi jaay? Man de maa ngi seet, mbaa yéen a ngi seet? Man daal xoolal, tëbal loolu. Waaw, tëbal loolu.
Mais foofu la ñuy desee ndaxte am na benn mag bu ma ne affaire tëggu bool, xale yi ñu ngi koy def mais xamuñu ban lor-lor moo ci mun a am. Te xam nañu yow tamit am na foofu féete ci xale yi, te mën ngaa wax xale yi lan ban lor-lor lañ mën a jëlee ci tëggu bool yooyu.
Waa, xam nga tey réew mi crise, nit ñi dañoo nekk ci lalu hôpital yi. Liir bu juddu bu déggee tëgg bool cin sax waroo koo diri ci kër. Gaaf la, loolu baaxul. Gaaf la de, baaxul de. Man de sama kër kenn du ko fi def. Man nag Yàlla dafa dogal leader laa comme Ousmane Sonko. Kan man maa ngi xool parce que dama soxla réew mi. Dama soxla réew mi.
Da ngay posé 2024.
Waaw, man taalibe Serigne Saliou la. Dama soxla réew mi. Dama war a taxaw ci kanamu askan wi. Te askan wi bëgg nan ma. Te su ma wootee nañ xam ne gaynde ak Serigne Saliou gi woote na. Dama am place biir assemblée. Parce que ñi nekk assemblée nationale di riiral, man su ma ñëwee riiral du am te assemblée dina dox. Parce que dama am carte électeur, ah, fi laa dëkk. Te citoyen laa comme sénégalais yëpp. Dama am carte d'identité, juddoo fi, yaroo fi. Sama diggante fii ak palais 500 francs laay paas. Bu ñu demee ba ñi dëkk foo xam ne bu ñuy ñëw dañuy paas 5000 wala 6000 ñëw fi di posé wu candidat pour yoral ñu sunu réew. Masamaak man mi fi juddoo, nga xam ne président bu ñëw fi la ma mas a fekk. Ma juddoo madame Gassi, avion bi di daanu ca digg Pikine, avion bi ne rël daanu, imam bi teg ma fa daw. Man maa gën a nekk opposition ci réew mi. Maa ngi ñëw nanu ma séentu, parce que képp kuy jigéen wala kuy génération Serigne Saliou, leaderu Serigne Saliou day am. Parce que man benn parti laa am, benn état laa am, benn gouvernement laa am, muy Serigne Saliou. Man maay kii takk njël bi ci biir assemblée nationale di yëngal ku ne biib da nga naan piip, ñu régler situation Sénégal.
Waaye coow day dakk. Kon awma droit ne ko bu yëng, mais man bu boobaa du ma yëngal ay kastuloor. Damay taxaw jàkkaarloog askan wi, li ma soxla ñu indil ma ko, mooy carte électeur yi, xool ba ma doy leen ñu fal ma. Te lii fal as sénégalais, lii fal ku bëgg réewam, lii fal doomu réew, maa ngi ci.
Daal maman, da ngaa pare pour dugg ci langue politique.
Madame le président de la république la, madame président Soxna Aïda moom Serigne Saliou, président laay doon incha Allah. Viens, maa ngi ñëw.
Daal la gars yi waaj, yaa ngi ñëw.
Non, maa ngi ñëw, dama leen koy wax pour ñu mën ko programmer, parce que fi ne man ku ma seen xam ni am naa ci wàll te damay jël sama wàll, du ma ko bàyyi kenn di ma ko téyel, parce que njabootu Serigne Saliou gi, ndawi Serigne Saliou yi, génération yi, njuddute gi ak ndaw ñi ak tout tànk yi, dafa am fu ma jëmale ñoom, ndax ndey daara laa. Li may def ci réew mi, état joxuma ko, waaye ku ne ci état mënuma. Man gox bi ma dëkk, maa fi premier ministre, maa fi première dame, maa fi lu jigéen di def te ndey di ko def te di jariñ cim koñ, jariñ ci réew, muy développer réew. Maa ngi ci loolu ak Sénégal, maa ngi ci yoon bi.
Ñu waxtaanee wàllum troisième mandat, yow lan moo nekk sa gis-gis tamit ci wàllum troisième mandat bi?
Président mën na jël troisième mandat, pourquoi pas? Pourquoi pas mu jël troisième mandat? Mi ngi liggéey te pareegul. Saa yu dara xewee ci réew mi, bu nu fi reyee nit guddi, bu nu xëyee lépp dina leer, dinañ xam ki ko rey, xam fi mu dëkk. Loolu du kaaraange réew. Bul fàtte ki yor kaaraange gi taalibi Serigne Saliou la.
Mais ñëpp dañoo jàpp ne moom moo taxoon fii mu ne kenn mënta lii.
Xam nga lan la loolu, këyit waxu ko, làmmiñ moo ko waxoon. Président Ablaye Wade waxoon na fi ne wax waxeet, ñun dañuy waxtaan. Saa su ne nga gis làmmiñ yey làmmiñ te du ko yëg. Mais est-ce que ñi ngay dégg ñuy wax naan su ma jëlee réew mi dinaa def lii, dinaa, est-ce que dinañ ko def? Man troisième mandat du ma ne président mënu ko am, dama naan bien sûr que ne war na ko am, mais du ma ne tamit Sonko warut a am, du ma ne man mii sax waruma am, parce que sama carte bii ñi koy ñiy sànni carte te bëgg ma ñi ngi Sénégal. Mais pourquoi pas ma samp sama ndënd ñu sa si, mais Sonko citoyen la, may citoyen, président de la République président la ñuy président. Am na président yu ko fi jiitu woon. Abdou Diouf bi muy dem fi la nekkoon, Macky Sall, Abdoulaye Wade ñëwut, Senghor nekku fi. Fii ñi ku fi ñëw da ngay able après, mais na rafet. Man benn leader laa am te leaderu Serigne Saliou laa.
Mais ñu bëri dañoo jàpp ne kii di Macky Sall, su dee bëgg na réew mi, du postuler troisième mandat, ndax su postuler troisième mandat mun naa taal réew mi.
Waaw, xam nga yow bu dee da nga am almet, sa almet bi bu président tegee nga bëgg nga man ma bañ président Macky, yow nga bëgg président Macky, keneen bëgg président Macky, keneen bañ président Macky, almet ji ci ñun kan moo ko yor? Réew mi du réew mu nuy boyal de. Ma fii la Serigne Touba tëdd de, fii la maam El Hadj Malick tëdd de.
Ñu bëri dañuy ragal événement yee jàlloon fii ci ginnaaw amaat.
Fii événement benn boobu lay am, dootul ñaar. Rey suñu ñaatay doom ci problème mu lan? Ay awra. Awra yi ba ñuy xeex ñun fekkewuñu, suñu yoon nekku ci. Néewuñu ay problème de xaaña la, néewuñu problème de tir bal la, problème de awra la. Problème de awra yi ba ñuy xeex ñun ci suñu kër yi fekke wuñu xeexu awra, fekke wuñu xeexu sipp, fekke wuñu xeexu pantalon. Wóoruñu ndax am na, wóoruñu am nañ. Ñun ñu ci taal ci suñu réew mi. Kon ma xam ne ñun amatuñu Sénégal. Sénégal ñun dinañ ko almet ak mag ñi fi tëdd ak li ñu fi def ci réew mi, ñuy taar réew mi ci lan? Problème mu awra. Kër yëpp am yi awra, waaye awra ya xeexu nu day te xeex chaque jour mu am, waaye gisoo benn bu egg ci ay rey ay 14 bakkan. Non, non, jamais. Loolu du Sénégal bi. Sénégal bi duñ fi rey taalum réew ci ay xeexu awra. Non, non, jamais. Problème bi problème mu état la. Président Macky man sama président la, te man damaa respecté sax ki ma mag ci biir kër gi di sama borom kër. Dama koy xoolee comme ça, ndax sama premier ministre ak sama député moom la. Sama président nag mooy Serigne Saliou, ndax man carte électeur bi ma am Serigne Saliou laa ko sànnil. Man Serigne Saliou laa bëgg, mooy doxal sama mairie, ndax moo yor sama mairie, ndax moo may may. Serigne Saliou moo may dimbali, Serigne Saliou moo may wéttali, Serigne Saliou laay fëgg buntam ba ma Yàlla sàkkee may doomi réew mi. Yàlla jagleel ma Serigne Saliou, ma takk ko ci sama dënn bi nga mooy sama jamaa, mooy sama or, mooy sama urus, mooy sama ngalam. Ah, man sama dëkk kenn du ko taal, wala kuy taal boo yegsee sama buntu kër na nga bu yóbbuwaat sa almet, booy taxaw ma lay taal.
Mais est-ce que problème boobu tamit jotul ñu bàyyi? Ndaxte gis nañ fan yee ay audio yoo xamante ne jot nañoo génn, audio Adji Sarr, te gis nañ problème boobu tamit suñ ko tuddee xol yëpp ay jóg.
Man xam nga ban audio laay déglu? Sama pomade yi bu nit ñi di audio maa ngi liggéey.
Man bu nit ñi di liggéey maa ngi seet. Gis nga réew mi ba fi mu war a dem, localiser naa ko ba teg ko. Gis nga réew mi, bu dee ministre yi dina bari ñoo xam ne dinañ fi jóge. Bu nekkee ñi nga xam ne ñoo yore mbirum juge, dina bari ñoo xam ne dinañ leen wàcce. Ñu ndaw ñu kenn foogut ñoo xam ne dinaa ci wax. Réew mi dama ko analyser ba pare, waaw.
Foofu la ñuy yemee, dañuy dem si suñu dernier point, mooy ñu wax ci Wally Seck, sa doom génne fenn album boo xamante ni si ba mu naan ñëpp ko apprécier. Bi nga déglee album, dégloo album bi ba nu mu la def?
Wally way na lépp, c'est mon fils, way na lépp waay. Wally way na lépp, way na lépp. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Man léegi dootuma wax, dama koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla muccal te muccal ñu, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ku ko yéene jàmm, Yàlla nga am jàmm. Ku ko yéene safaan nag, Yàlla nga lappax lappaxi ci biir.
Sa cofeel ak Wally fan la jógee? Ndaxte gis nañ Wally suy woy soxna Aïda, cofeel bu muy àndal, soxna Aïda tamit suy wax ak Wally, cofeel bu muy àndal.
Bëggante rabbana, rabbana moo def loolu. Wally sama diggante ak moom ci aras la, Yàlla moo ko bind. Parce que mënuma wax ne nit moo koy bind, ndax man ku jaam laa, jaam mënul wax ne lii ma dal maa ko tey. Man li ma dal ci Wally teyuma ko, man teyuma ko, xawma lu mu doon. Soo ma ko doon laaj, barke Serigne Saliou, li ma dal ci Wally man xawma lan la, xamuma ko, Yàlla la. Sama xol moo bëgg Wally, sama deret moo bëgg Wally, sama xol moo bëgg Wally, sama deret moo bëgg Wally. Xawma lan la, Yàlla rekk ko xam. Kon dama koy bàyyeeg moom mu sàmmal nu ko te téyel nu ko. Waaye Wally c'est mon fils.
Mais keroog bu muy génnee album bi, gis nañ yaay ji génn wax benn wax joo xamante ne ba mu naan la indi na polémique, ndaxte nee na Thione mooy sama jëkkër bu njëkk, mooy sama dernier jëkkër. Ñu bëri génn ne waru koo wax ndaxte nit kese la, du leen kon warta toog mu ne Thione mooy nekk sama jëkkër bu njëkk, mooy nekk sama jëkkër bu mujj. Ñu bëri taxaw ñaawlu ko. Yow loo ñu mën a wax ci problème boobu tamit?
Ku ko ñaawlu xanaa danga cee defoon sa xel. Xanaa ku ko ñaaw danga cee defoon sa xel. Thione mooy sama jëkkër ju njëkk, mooy sama jëkkër ju mujj, moo doon sa yor borom këram. Léegi nga ne danga koy ñaawlu, yow mi koy ñaawlu, xanaa yow kon danga cee defoon sa xel. Da lay leeralal kon yow yaa moom wax ji. Képp koo xam ne yaa ngi ciy ñaawlu, yaa moom wax ji. Lan lañ bëgg léegi? Waxal la, yaa ma laaj, tontuwaat ma. Jaa nga génn ne waa Thione mooy sama jëkkër ju njëkk, mooy sama jëkkër ju mujj, incha Allah, bu dee neex na Yàlla. Nga génn yow naan da nga koy triquet, loolu nga wax. Léegi ñoo koy wax, xanaa moom dafa am lu mu ci doon bëgg moo tax jaaga wax, kooku la jaaga di waxal.
Ñu ne la da wartoon wax loolu, ndaxte gis nañ fii Thione bàyyi na fii ay mag, Thione bàyyi na fii ay rakk, te kenn si ñoom war naa dem defal ko même su dee takko.
Yow da ngaa réew de, yow ku réew nga, ku réew nga yow, da ngaa réew. Boo ko waxaatee ma noq la de. Puusal sa micro bi waaye yow da ngaa yebaate.
Non, damay laaj rek.
Non, bu ma laajaat loolu, yow da ngaa yebaate. Jaaga loolu moom la intéressé mu wax ko, am na ci droit. Bu ma laajaat loolu. Ful te kan waay.